Suñu li nga xamante ne mooy suñu gouvernement bi sax, bëri si ñoo xamante ne poste bi lañ jox, c'est le premier poste de travail.
Très bien, Bamba, merci.
C'est-à-dire lu ñu dal mooy on a un manque d'expérience au sommet de l'État. Léegi nag Sénégalais yi ñoom dañoo nekk si dans l'amour, ñenn ñi dañoo nekk si ay bëgg-bëgg. Bu ñu gisee Ousmane Sonko, bëgg nañ ko ba amuñu si moom sago, bëgg leen ko ba ilaa yow mi diini. Mais réew mi kenn du ko waxtaan si ay amour, réew dañ koy waxtaan si ay signes de développement, xool les compétences, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Jërëjëf, am na solo.
C'est ça. Loolu moo ñu dal.
Merci beaucoup Ahmadou. Alors Abdou Abou Diallo, ci li nga xamante ne moom moo jëm ci baie de Hann bi ak tey ji ñu gis ñi nga xamante ne ñoo di jeunes Thiaroye yi di taal ay pono, di nakarlu li nga xamante ne peut-être moom moo di arrêt liggéey yeeg ñoom seen bëgg, ñoom itam amaana ñu xoolaat li nga xamante ne moom.
Xam nga, baie de Hann projet bu yàgg la, projet bu yàgg. Moi je sais pas projet yi aussi tamit, parce que man bi may dégg Mbacke Seck, ma koy rendre hommage, mu di ci wax Pape Alé Niang, actuel directeur RTS, def reportage 2S, enquête d'investigation. Jour boobu suma benn doomu ndey Mbay Diop, ñoo bokk ma jigéen yaayu Sidi Mbay, parce que man dama bokk Caaroy sur Mer, dama dëkk Caaroy, bokk biir Caaroy, kër Pa Isma Mbay laa nekkoon, xam Caaroy bu baax. Mu may wax Baye Njiin Thiaw, waajuram bu jigéen soxna mère Khoudia Fall, famille boobu ñoom ñëpp ñooy jaraaf yi ak sëñ Maodo Niang ñi fa nekk yore aussi tamit diine ji. Mais projet baie de Hann, li ma jaaxal man, je demande à ce que balaa ñuy wax ci waxu xale yi, ces projets yi fi jaar yu toll noonu yëpp, ñu évaluer projet, parce que dama gis projet yu bari dafa taxaw.
Souvent.
Lan moo indi arrêt travail yi, ñu jékki-jékki rek taxaw? Ñan ñoo financé woon projet? Parce que dañu nekk ci benn, xam nga li xew ci affaire USAID jóg dem, parce que aussi foog ñu xam, parce que Thiaroye li ñu contribuer ci élection bi ñii falu, parce que sama xarit boobu may wax Sidi Mbaye nekkoon directeur campagne bi sax presque ci élection ci jamonoy projet bi, ndax projet Pastef li ci Thiaroye contribuer dafa bari. Thiaroye sur Mer, maire bi fa nekkoon Taxawu Sénégal, donc foofu émeute li doon départ yi fa la doon départ ci coow la. Fi may wax ak yow ni ñoom du baare nañu tëj ko, ndax Thiaroye benn porte la, tëj nañu ko presque. Mais balaa may wax ci waa dëkk bi, parce que waa dëkk bi ñoom ñoo fi teg waa projet bi. Léegi nag Pape Alé Niang mi ne seen kër RTS, te jamono boobu secteur yi am problème yeeg secteur yi bari xam na ko, def na ci investigation. Ñoom nañ seeti Pape Alé, ñu seeti ci état bi, parce que ñoom dañu xeex ba dindi fi ñi fi nekk, ñoom waa Thiaroye. Boo xoolee résultat yi léegi, bu coow amatee, da ngeen di jël tableau yi, ngeen teg statistiques yi, ngeen xool zone bu nekk lu mu contribuer ci projet bi, parce que li mu leen jaraloon ñoom ba ñuy taal BRT terre di bloqué tali bi ñaata at, ñi benn zone waa Thiaroye sàmba mbiliñ mbàcc ñu génn bloqué foofu salon ba, xale bu jigéen jiiñ na keneen, ñu taal dëkk ba, bloqué Thiaroye. Nit ñi julliwuñu, nit ñi kaay woyu si ma mbay ña, ñu bloqué taal Thiaroye, bloqué Thiaroye.
C'était la rupture moom.
Te boobu ña ngay woon ak seen projet de baie de Hann avec des milliards, ñu nekk ci ñii ñu indemniser leen woon, ñu ne ko fa ñukk, nekk ci projet jàmbur, nekk ci projet boo am privé la, nit koo xam ne bakkenu boppam moo tax moo am problème. Waa léegi projet yi ci wàllu boppam, man dama leen di jox, dama leen di laaye biir, dama leen di conseiller, parce que baie de Hann ak jàllu baie de Hann ak ñàkk jàllu baie de Hann yàqul Caaroy, ndax Caaroy moom dëkk la boo xam ne nii dëkku sëñ Mouhamadou Mansour, papa sëñ Habib Sy, sëñ Habib Sy, ñoom sëñ Moulay Si ña nekk foofu Caaroy, ñu naan tableau Tivaouane ak noonu, ñoom ñag nañ ko ba pare. Waaw, Caaroy moom ñag nañ foofu, am na toolu sëñ Babacar, am na toolu ñëpp, légumes yi fa la daan jóge di dox ci dex bi di dem di yóbbul sëñ Babacar, ñoom Maodo ñang. Caaroy ñag nañ ko ba pare, du yàqu, ndax boo demee foofu originalité dëkk cosaan ma nga fa, ndax Caaroy moo jur Pikine. Waaye Dawur jaar na fa ñaata at, Dawur ñaar maire yi ñu njëkk a gañe ci jamonoy 98 96, maire yi libéraux yi njëkk a gañe Caaroy la. Dawur toog fa ba jóge fa, keneen ki rakkam ñëw. Moussa kii ñang xaw ma keneen ki si toppoon, frère am bi Moussa Ndiaye la moo nekkoon foofu ci mairie bi, mooy ki mujjee jóge foofu te nekkoon député maire. Pa Moussa ne ñang la sant. Après Dawur am na ku ci topp, kooku tamit def ñaata mandat.
Mais projet mais bii Sweet Beauté ñëw faxas leen ak criminalisation de l'homosexuel, waa dëkk ba yëpp génn dindi leen, taxaw faxastalu dal ci maire bi. Kenn xamul maire ba sax, El Mamadou, kenn xamu ko. Ci procès Khalifa Sall la ne woon, nekk avocat, c'était un jeune avocat. Waaw, ci barke, non, barke Sweet Beauté ak barke criminalisation de l'homosexualité, looloo ko fa indi. Comme yeneen maire yi am Sénégal yëpp, 557, barke Adji Sarr la ak barke criminalisation de l'homosexualité.
Géejawaay de dootuñu ko defati.
Waaw, Géejawaay moom Bougane moo leen moo jël benn nit teg ko fi. Moo jël benn nit teg ko, moo jël benn waxkat teg ko fi ci télé bi. Mu wax ba tuumaal Aliou Sall, far ñëw toog. Barke Bougane moo leen moo fa indi ka fa teg.
Waaye mos dem am na fi.
Mais dégg lu ma la wax, ñaar rek mooy mën a ne. Moo tax day xëy di wax rek, xam nga dañ ko waxtal fi mu nekk nii, boo mënul da ngay xëy di wax rek. Moo tax day wax ba fajar ba ngoon mu jóg ñibbi.
Géejawaay mais seen lamp yi fay.
Géejawaay moom maa ngi leen di masaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla delloo si waat leen si jàmm, indiwaat leen ngeen xam njëriñu Cheikh Chérif Macky ak Aliou Sall. Waa léegi dama ni bi ñuy dindi ñooñu di indi ñoom El Mamadou ñii, waa taxaw di ci faqasalu, ñu séddoo maire yi fii, taxawooy jël fële, Pastef fay jël fee, dañuy jox fële Jidda Caaroy kaw fële, Jàmmagën si Kaab Mbaaw, Cheikh Aliou Bey dindi keneen. Yooyu yëpp séddoo la woon de biir Yeewi. Ba Yeewi gañee, dama ne Yeewi dafa yeew askan wi, ay yeewante la, parce que Adji Sarr moo gagné ak criminalisation de l'homosexualité. Waaw, léegi dëkk yooyu soppi seen dëkk yi, projet bi jaraloon leen ko, ñuy saaga nit ñi, di xas mag ñi, takk brassard yi, di dof doflu. Waaw, projet yu mag yu toll nii bu yegsee, bu nu taal, bu nu toj, nañ dem seeti ci gaa yi ñu àndaloon, bakken lañ ci tegoon. Bakken da nga doon dégg ñu ne bakken laa ci teg.
Waaw de.
Très bien.
Waaw, léegi liñ ci contribuer, nañ toog ñu wax ak ñoom. Mais arrêt projet yi mu ngi commencé bari. Au-delà de boobu, projet yi taxaw, projet yu mag yi, dëkk yi ci newoon international ak ne leen, il faut que ñu interpeller Yacine, laaj ko coopération bi ngat moo ko yore. Bougane interpellé woon na ministre Abdourahmane Sarr, ñu xam. Il faut que ministre, ce ministre là, lettre bi Bougane bi na Bougane génnaat réactualiser lettre mu tontu ko.
Très bien.
Parce que il faut ñu am coopération internationale bi, ñu xam aussi tamit fan lañ toll ci économie bi, parce que projet yi xëy rek taxaw te bari na fi woon ay programme yoo xam ne fii Sénégal pro xaaju gi yëpp bitim réew la woon, yenn programme la woon ak yenn projet la woon.
Mais moom laa la doon wax léegi, Abdou, ne la Là ça commence directement à concerner.
luy taxawal travaux yi. Waaye waa Thiaroye, dem leen seeti waa projet bi, ndax li ngeen ci contribuer dafa bari.
Jërëjëf.
Voilà, moo tax il faut que le premier ministre quand même revenir ci ay responsabilités am. Trop de pouvoir pour moom, trop de responsabilité, trop d'engagement. Gis nga lii nii, foog buñ ko wëndeelee ba ci biir, ci moom la ñuy dellu soit, parce que am na ci projet yoo xam ne moom moo ko attribué boppam, moom moo ko yor. Et que aujourd'hui projet yi taxaw dafa bari, mais hormis les projets yi taxaw, manifestation yi dafa commencé bari. Pourquoi mënuñu xool ni lan moo tax benn moment manifestation yi commencé? Atel diaspora, Atel France, Suisse, Italie, ñaata yoon lañ manifester? Te diaspora bi ñoom ñoo doon pilier numéro un bu li nga xam ne moo di Pastef. Tey ji manifestation yi di commencé judd, ñu koy xeeb, ñoom Sarr, ñoom Mati Trois Pommes et autres ñi ñu àndal ci Atel commencé di manifester wu, non seulement pour faire libérer les détenus, mais aussi pour doxal démocratie. Waa Thiaroye lu ñu def lu fort la, mais barki démb ñoom abu bi ñu demee fii ci ak nu mu tuddati waay, dem di manifester wu. Waaw, yooyu it boo ko ci boolee, da ngay commencé di laaj lan moo xew, ndax ñii ñi leen faloon dañ leen gëmatul wala dañ leen wóolatul ou yaakaar a tas. Parce que bu ñu demee léegi ba population bi, képp ku gis sa bopp génn wane sa bopp, moom mooy communication amul. Gis nga gouvernement.
Communication la de.
Non, communication daf ci am solo.
Communication indirecte la.
Autorité dafa war a ak communiquer. Tey ji interlocuteur amul, amul benn autorité, benn notable booy dem toog waxtaan ak moom te du xaar autorisation wu président Ousmane Sonko, président Pastef. Mais le premier ministre, même ci biir gouvernement bi, da ngay gis ñoo xam ne dañuy waxtaan ba pare ne la dem leen ngeen Ousmane Sonko.